Aywa, yéen kaay ak la ñu xëyee, Cheikh, dañu koy dooree ak L'Observateur à la une. Mu mel ne daanaka benn grosse actualité moo am, muy président Macky Sall mi ne du laaj ñetteelu mandat.
Bokk na ci lépp ñi nga xam ne itam ñoom ñooy yeew ci réew mi ak itam ca biti réew, doon ay Sénégalais, ci lu ñu doon xaar Fati, mu ñeel déclaration yi nga xam ne njiit mu réew mi amal na ko ni ki démb, mu soxal ñetteel bi mandat. Daanaka nee na moom njiit mi du bokk ci li jamono itam xal na yoon wi jëlëb dogal ngir rek daal di joxe li nga xam ne moom moo di lenge yi bu ñu eggee ci élection présidentielle atum 2024. Code d'honneur lu ni mel bokk na ci li nga xam ne itam moom la ñu titré jëm ci njiit mu réew mi. Keneen koo xamante ni itam daal nay amal leneen, yëkkati ay kàddu ginnaaw itam li nga xam ne moom moo di discours à la nation bi. Bokk na ci ay témoignages yu émouvant yu Youssou Ndour ginnaaw bi mu ko dégloo ba noppi, ak ñeneen ci ñoo xamante ni itam am nañu ay ndombal tànk ci réew mi wala boog ca biti réew, daal di rek rafetlu bu baax a baax li nga xam ne moom la doxalee moom président Macky Sall. Ca kunun, ñaari defkatu ñaawteef ñoom ñoo doon proposé ay gendarme ñu daal di rek laver des billets de banque noire d'une contre-valeur de 2 milliards de francs CFA. Lu di mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 7 bu L'Observateur. Waaye itam xëy na dafa taxaw seetlu wu yaa ci njiit mu réew bu Sénégal.
Aywa, ñu jóge L'Observateur dem ci Enquête. Mu mel ne président Macky Sall moom ma ngay génn ca buntu bu mag.
Gis nga ni ñu ko ubbee nii, Macky par la grande porte. Mu mel ni tam aw na ci li nga xam ne moom moo di ca awukaay bi ko ñenn ci askan wi itam doon junju wala boo ko doon ruumandaat. Lu ni mel moom le ni kii démb daanaka yeewi na askan wépp, ndax itam lu bëri ci askan wi doon nañ xaar kàddu yi nga xam ne itam biral na ko, mu soxal itam toogaatam fii ci réew bu Sénégal, mu ñeel élection présidentielle atum 2024.
Ñu dem ci Le Quotidien ba tey ak président Macky Sall.
Non partant pour 2024, noonee la rek daal di titré moom itam. Leneen ci loo xamante ni itam bokk na ci ay yenn ci ay ñoñam, ku ci mel ni Elimane jëwriñ ji moom Amadou Ba était dans la confidence. Lu ni mel bokk na ci ponk woo xamante ni Le Quotidien daal dina koy fësal, Soxna Fati.
Ñu dem ci Libération, moom it mu ñëw ci président Macky Sall.
Ma décision est de ne pas être candidat, mu di dogalam bokk na ci du bokk ci la jamono itam noppi na ngir rek daal di joxe fauteuil wa nga xam ne itam moom moo nekk ca palais de la République. Moom njiit mu réew mi, lu mooy langue politique bi ak itam kaddu yi bokk na ci rek dakkaluk navire Aline Sitoé Diatta diwaan bu Ziguinchor. Foofee jàppale nag ay toni toni mango ñu ngay rek daal di yàqu ca la nga xam ne moom moo di ca port ba, Soxna Fati.
Aywa, ñu dem ci La Tribune ak président Macky Sall.
Ñu delluwaat ci moom ba tey ak itam kàddu yi nga xam ne daal dina koy biral, mu ñeel li nga xam ne itam moom moo di dogalam gi. Bokk na ci ñu koy rafetlu itam ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany. En posant cet acte, Macky entre dans l'histoire, maanaam daal dinay xaatim turam ci li nga xam ne moom moo di wàllu taarix jëm ci réew bu Sénégal, Soxna Fati, ci lépp lu mu mën a doon.
Ñu dem ci Walf Quotidien ba tey ak président Macky Sall mi Yewwi Askan Wi.
Yeewi na askan wi, ndax itam bëri na ci askan wi ñu doon xaar kàddu yi nga xam ne itam biral na ko moom njiit mu réew mi. Ay at itam waxul waaw, waxul déet, waaye foog naa ne démb lu bëri leer na ci loo xamante ni itam indi woon na ay lënt-lënt ci ñenn ci bopp seen bopp, lu soxal itam démarrage wu épreuve yu baccalauréat atum 2024. Soxna Fati, jàppal lu toll 155 109 candidats ci la jamono itam ñoom ñooy fëgg buntu université ngir rek daal di dugg ci li nga xam ne itam moom moo di njàng mu kawe mi.
Yal na leen ko Yàlla may.
Amiin yaa rabbi.
Ci Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ak njiit mu réew mi yi nga xam ne itam daal nay dugg ci wàllu taarix, ndax itam démb taxawaay kàddu yi nga xam ne itam daal na koy biral, mu ñeel li nga xam ne moom moo di ñetteel bi mandat fii ci réew mi.
Bés bi Le Jour ba tey ak Macky.
Macky pas candidat en 2024, il part, day dem. Loolee la rek daal di xëy fësal moom mile. Mel na ni rek kuy tàggoo ak loxo wi nga xam ne itam daal dina koy yëkkati, mu soxal li nga xam ne moom la yëkkati, mu ñeel page 4 jàpp 9 bu Bés bi Le Jour.
Ñu ñëw ci L'As Quotidien ba tey.
L'As Quotidien itam dikkaat na ba tey ci PDS mi nga xam ne itam mi ngi rafetlu bu baax a baax doxalin wi nga xam ne moom président Sall daal dina koy am. Naka noonu itam ñuy sàkku ci seen i ay ñoñ ak itam ñenn ci ñu ay partisans ñu daal di rek jiital ki nga xam ne nag moom moo di Karim Meïssa Wade ci élection Atum 2024 lu mooy ba tey langu ko politique bi ca Bawal, ca Touba Mbacké, benn sëriñu daara woo xamante ni ci la jamono dina tëdd ci lu toll ci 5 ati kaso. Soxna Faty, leneen ci loo xamante ni itam daal nañ koy dëxëñ ci wàll wi, mi ngi ba tey ci li nga xam ne moom moo di page 8 bu L'As, ginnaaw L'As.
Source A.
Source A dikkaat ba tey ci lépp lu soxal li nga xam ne itam moom la ñu ko tëj, mu ñeel 2 ati kaso. Ci loole itam benn at boo xamante ni itam da koy tëdd, mu ñeel wàllu viol ca Saly. Moom Ada Fass daal nañ koy rek bàyyi mu ñibbi ci ak njabootam. Ki libéré kooke di njiit mu réew mi. Loolee la rek li nga xam ne moom moo di Source A daal di xëy fësal. Loolee mu di cas paradoxal, loolee la rek daal di titré.
Aywa, Le Témoin quotidien moom ñëwaat ba tey ci Macky Sall.
Macky Sall ak itam li nga xam ne itam moom la amal ci réew mi, mu ñeel kàddu yi mu yëkkati démb. Macky, la mention très honorable, loolee la daal di titré moom itam page 4 wala boog 3, 4 jàpp 5 bu Témoin, moom moo rek daal di xëy fësal lu ni mel.
Sud Quotidien ba tey it ak Macky Sall.
Macky non partant, loolee rek la daal di fësal, du bokk ci élection présidentielle atum 2024. Fi mu ne itam daal dinay leer liñ doon ruumandaat mu ñeel quinquennat wi ak yeneen yu ni xeetoo ci la jamono. Ki koy wutu kay la ñuy rek daal di wax, waaye jàppal ne itam ñenn ci ay ñoñom daal dinañuy yëkkati ay kàddu, ku ci mel ni ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllu mbay mi di Aly Ngouille Ndiaye.
Aywa, tàggat yaram ak Record à la une, Aliou Cissé.
Aliou Cissé ak itam doxalinam, Brésil Sénégal 2 4 en 8 ans sur le banc des Lions, Cissé réalise sa première remontada. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6 bu Record. Leneen itam loo xamante ni fësal nañu ko, Fati, bokk na ci CAF compétition, mu mel ni nag le Sénégal ne sera pas forclos. Loolee la rek daal di xëy fësal moom itam. Ñu àddu ci leneen, beneen page mu ñeel li nga xam ne moom moo di page 6. Yaya Touré voulait jouer avec Sadio Mané, j'avais demandé à Manchester City de le signer. Loolee mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6. Page 12 dikk na xëy fësal li nga xam ne moom moo di wàllu làmb. Siteu met en garde Lac 2, Lac de Guiers 2, je suis le meilleur bagarreur de l'arène. Loolee ay kàddu la yoo xamante ni Siteu moom moo ko daal di yëkkati.
Tàggat yaram ba tey ak Stade, Mende Kouyaté.
Ñoom xam nga ne dem nañ ca Arabie Saoudite ci ay contrat yoo xamante ni itam daal nañ ko fay xaatim, waaye jàppal ne seen ak payoor ci la jamono jéggi na dayoo. Mendy, Koulibaly, des salaires triplés. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Stade, Fati.
Ñu dem jeexale ak sunu lamb.
Balla Gaye 2 en chute libre, Gouye Gui marque le pas, Lac 2 le nouveau roi de Guédiawaye. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne itam moom moo di page 5 bu sunu làmb. Pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom moo gën a fës ci li yéen kaay xëy fësal. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën a faram-fàcce lu ni mel.
Incha Allah. Aywa Cheikh, ñu jaajëfal la bu baax. Nga delluwaat L'Observateur wala beneen yéenekaay foo ci
Ayca. Bu la neex rek, parce que ñëpp ñoom moom la ñu waxtaanee.
Voilà, c'est bon.
Mais baa ñu dem.